عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko dafa accordé tey benn interview France 24 ak RFI, interview boo xamante ni duré na presque 15 minutes. Ci vidéo bi nii dinaa leen tenter expliquer leen lan la ñu wax durant interview boobu noonu. Boo leen xoolee interview bi, Ousmane Sonko moo ngi présenté ak drapeau Sénégal ak ki nga xamante ni mooy photo Thomas Sankara. Et laaj bi nga xamante ni moo njëkk bi nga xamante ni journaliste bi laaj na ko mooy pourquoi Ousmane Sonko refusé def test ADN wala examen bi nga xamante ni état moom lay xaar ci moom pour close dossier bi. Kii di Ousmane Sonko daal di tontu, daan ne ko loolu nga xamante ni état moo ko comploté, dossier bi nga xamante ni complot état moo nekk ci ginnaaw, moom du jël benn risque di def examen wala di jox ADN am pour loolu noonu. Deuxième question bi moo nekkoon tey Macky Sall bu nangu woon def troisième mandat tey jii nii, lan mooy nekk moom réaction am, lan lay woote? Kii di Ousmane Sonko daal di koy tontu ne ko dëkk bu mel ni Sénégal ñu toog di ci wax sax troisième mandat pour forcer ay constitution, loolu dafa ñaaw. Te li nga xamante ni moom Macky Sall xeex na ko ba Laay Wàdd jële fi, moom waru ko infliger waat dëkkam. Loolu la Ousmane Sonko daal di tontu. Et troisième partie bi sax, pour man moo ci ëpp sax importance, parce que Sonko wax na ci affaire sentiment anti français bi nga xamante ni moom dañ ko koy wax ni moom dafa anti français, ak échange yi nga xamante ni Sénégal sekk na ko France. Bañ ko ko laajee, kooku di Ousmane Sonko daan ne carrément moom amul dara loo xamante ni contre na ko français yi, mais échange yi nga xamante ni Sénégal sekk na ko ak France dafa déséquilibré, c'est-à-dire que français liñ ciy gagné mu ëpp la ci sénégalais di gagné. Te moom bés bu nekkee président, ci loolu noonu lay lutter wala boog luttam ci loolu lay concentré wu. Vu que Russie ñoo ngi Mali, ñoo ngi Burkina, journaliste bi loolu la ko laaj: est-ce que yéen tamit da ngeen fee nar a jëlee français pour andi fi Russie? Nee na moom du changer dëkk pour changer dëkk, du changer partenaire pour changer partenaire, mais képp nga xamante ni Sénégal bu fekkee ni sekk na ak yow partenariat, dafa war a nekk gagnant gagnant. Bu fekkee ni seetaan goo ko, je te conseille nga dem seetaan ji ko, c'est disponible sur YouTube. Te boo paree nga ñëw nga wax ma sa avis en commentaire. Man ma concernant, je pense que c'est vraiment dommage bu ñu amee leader yi nga xamante ni yu mel ni Ousmane Sonko yi nga xamante ni ñoo nekkoo devant de la scène, bu ñu toogee du ñu wax carrément seen programme wala journaliste yi duñ leen laaj seen programme. Lan la Ousmane Sonko nax ci jeunesse bi? Lan la Ousmane Sonko nax ci éducation bi? Lan la Ousmane Sonko nax ci santé bi? Loolu moo amal importance sénégalais. Tey y a pas mal de jeunes, y a pas mal de partisans yi nga xamante ne ñoo ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko, te mënuñu la sax wax benn parti wala benn grande ligne ci programme politique Ousmane Sonko. Merci beaucoup.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.